Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax ci màggal gi, di la bàyyi nga nuyoo.
Soxla naa gan lool.
Di fàttali ni chercheur nga doon écrivain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ci jiital Alhaaji Sanjogu ak Omar mun Xataab, soxna Sukayna ak soxna ma jigéen. Di nuyu it sëñ Baye Assane Misra ak soxna bu Jóob ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan tey, ndokkeel taalibe yëpp ak jullit ñëpp ak waa réew mi ci weeru safar gi.
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay ziar baax. Ngay gëstu ci yoon wi, di écrivain, di ci bind, mais aussi di ci gëstu ci lu bari. Di ci bind ay téere. Téere gi nga mujj a bind, yaa ngi koy bind ci xasida sëñ Tuubaa yi. Waaw, dajale ko, mais aussi tamit maanaam def ci ay jàngat. Ci gan anam nga koy bindaatee? Da nga koy bindaat ci maanaam da nga koy taalif wala?
Waaw, bu ñuy wax dañuy bind ci xaside sëriñ bi. Li gën a yaatu sax mooy dañuy bind ci mbindum sëriñ bi, maanaam xamle sëriñ bi yan méthodologie la doon jëfandikoo ci bindam, ci yan xeetu thématique la doon bind, ak lan moo nekk façon bindam. Yooyu yëpp, ak ci période bu nekk lan la ci doon bind, ak période bu nekk lam ci bind lan la ca wax. Lool la ñu jàngat. Bu dee thématique yi, ñu wax ni sëriñ bi dana bind ci wàllu sant, nii la ciy bindee. Dana bind ci wàllu ñaan, nii lay ñaanee. Sëriñ bi buy jéggalu Yàlla, nii lay jéggaloo. Sëriñ bi nii lay tuubee. Façon boobu lañuy décrire ci téere boobu. Moo tax ñu mi ngi tudd La Plume de lumière. La Plume de lumière mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam, pilimam, maanaam leer gi nga xam ne moo ci nekk ci buy bind ngir jàngale wala muy bind ngir di ko jaamoo Yàlla, loolu mel ne xasida yeeg yooyu. Loolu moo waraloon téere boobu.
Léegi ci thématique yi tey jii, yan lan mu yan ñoo la ci gën a marqué? Lépp lay marqué sax, mais tey jii ci thématique yi nga jël, maanaam jëloo lépp, mais da ngaa tànn. Choix yi nan la demee woon?
Waaw, thématique bi ma ci gën a marqué, dañoo nekk ci contexte am, mooy cant, mooy Serigne Touba en tant que ab santkat diggam ak boroomam, boo xam ne lu fu kawee la toll cant googu. Ndax day wax ne sunu borom, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxut, mooy boo ma xañee, damay muñ ba noppi gërëm la. Fi mu ne da ngay dégg ñu ne nit bu ko dara, bu ko Yàlla bu ñaanee Yàlla, Yàlla jox ko, na muñ. Sëñ Tuubaa du yem ci muñ, waaye day gërëm Yàlla ci ñàkk a jox gi mu ko ñàkk a jox. Maanaam day gërëm Yàlla ci ñàkk a jox gi mu ko ñàkk a jox. Cant googu nag nga xam ne daanaka ci la jeexalub dundam, te li ëpp ci ay mbindam ci cant googu la jëm. Nga xam ne cant googu tey jii moo waral bis bi ñuy def muy màggal gi. Woykat bu mag ba, sëñ Bay Jaxat, da nekkoon da ko limal ay may yu bari yu sëñ Tuubaa am, ba ak mu ne ko: santal te santaane liggéeyub sant, te ku la sant le si nanga ko sant. Am santal te santaane liggéeyub sant mooy santal Yàlla, waaye bu ci yem, mboolem ñi nga jaboote nee leen ñu sant la. Loola mooy tey jii màggal gi. Bu ñu wax sëriñ bi ak cant ci ay wàllu mbindam, sëriñ bi ak njëlbeenam, foo ko fekk day wax: Yàlla, Yàlla nga ma defal nangam, Yàlla, Yàlla nga ma tollole barab sàngam, Yàlla nga ma def ci sa jëm ma mel sàngam, Yàlla nga ma def ci yonente bi ma mel ne moom nangam, Yàlla nga ma def ma mel ne saxaaba yi nangam. Cant nag bu ñu ko dee wax mooy sëñ Tuubaa day dem ba foo xam ne lam doon ñaan dana: Yàlla defal nga ma nangam. Sant bu ñu waxee sëñ Tuubaa ak sant, du benn baat bu ñuy wax naan maa ngi sant Yàlla, déedéet. Ay may lay wax, ay may yu ko Yàlla may. Léeg-léeg bu ma gisee koo xam ne dafay weddi dara ci sëriñ bi, maanaam bu sëriñ bi ne Yàlla may na ma nangam mu di ko weddi, dama naan moom dafa war a jéem a gëstu sëriñ bi ba xam fu mu jaar ba Yàlla may ko loolu, maanaam fan la jaar. Parce que sëñ Tuubaa dafa am benn mérite bu mag. Sunu borom ku baax la. Ni mu baaxee mooy lépp loo def bu lay fay, da lay fay lu ëpp li nga jëfoon. Waaye sëñ Tuubaa dafa am beneen mérite boo xam ne nii moom la doon jëf diggam ak boroomam. Mérite boobu mooy coono yi nga xam ne moom la doon daj. Yow gis nga, xam nga Sénégal amul kenn ku fi werante ne sëñ Tuubaa, tubaab bi jëlee nañ ko Sénégal yóbbu ko Gabon lu jege 8 at. Loolu du lu murid di créer. Mi ngi ci archive, mi ngi ci fu nekk, tubaab bi bind nañ ci rapport ba ñëpp xam nañ ne loolu am na. Kenn mënu ko weddi. Mais lan moo taxoon, lan moo tax ñu jëlee ko fi yóbbu ko foofu? Loolu mooy laaj bi. Ci biñ ko fi jëlee di ko fi yóbbu, mu ne xusóor yi xalat wala ahlu ani tafarraqat li mat xillasi an matihu xasiru. Loolu mooy lan? Sanc yi ma jotoon a sanc ak daara yi ma jotoon a ubbi, léegi mujj na wéet, sama njaboot gi tàqalikoo nañ. Parce que biñ ko fi jëlee Sénégal, daara yi ñenn ñibbi, njaboot gi, waa kër gi, ñii jëm fële, ñi jëm fële, fa ca des.
Ñëpp tàqali ko. Lu ko waral? Mu ne ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne loo ko tagg doyut, loo ko tagg rek lu tuuti la ci nim toll. Nga xam ne kon looloo ko yëkkati woon, maanaam li ko Yàlla jaral, lislaam jaral ko ko, loolu moo ko taxoon a jóg. Xam na nga dégg ñu ne Sëñ Tuubaa da doon résister ak tubaab bi, mais tubaab bi moo doon résister, waaye du Sëñ Tuubaa. Parce que kii résister mooy ki nga xam ne nii dañ ko bëgg a teg dara mu bañ. Tubaab bi moo fekk Sëñ Tuubaa di liggéeyu liggéeyam, mu bañ liggéey ba sotti. Maanaam nekkul ne Sëñ Tuubaa moo jekk-jekk ne tubaab bi lii du fi amee, déedéet. Musu leen nangam du ngeen ko fi defee. Moom daa toogoon ci barabam di liggéey ab liggéeyam. Waaye booba dafa nekk ci moment bu muy tabaxee système boo xam ne nii arrangé wut système bi mu fi fekk. Kon système yàgg naa am. Système boobu nga xam ne moo doon moom la doon tabax, ñoom dañoo xam ne système bi bu juddoo ba dëgër, seen système day daanu. Te mooy li jamono jii nii, li sun nguur yi di woote jamono jii, ca la Sëñ Tuubaa doon implanté loolu ci Sénégal jamono jooju. Maanaam barki dem dama dégg premier ministre wax ne ñi ngi naan moom sa bopp, moom sa bopp, waaye bala ngaa moom sa bopp da ngay mënal sa bopp. Sëñ Tuubaa loolu la incarné Sénégal, loolu la jëmmal. Parce que dafa waxoon ne ku la mënal sañal la. Bi ñu tabax jumaay Njaaréem, dafa laaj ci addiye yi murid yi indi addiye. Jumaay Njaaréem booba ba mu paree nekk na benn taax moo xam ne gis nga timbre yi ñuy jël di ko def ci këyit. Xam nga timbre léeg-léeg dañ cee dessin benn bâtiment boo xam ne dafay bu symbolique lay doon ca dëkk booba. Am na jamono joo xam ne ni timbre yooyu jumaay Njaaréem ci nekkoon, parce que mooy li gën a symbolique ci Sénégal ci xeetu ci bâtiment. Jumaay Njaaréem jooj bi ñu koy tabax, xaalisu murid lañ ko tabaxee. Sëriñ bi bi mu dajale alal ji ba mu ñëw, mu ne leen dama leen a bëgg a wanoo yoon, wan yoon ma leen yoon mooy lu ngeen di defati na ngeen ko defee nii, ndax bu leen nangu kenn mënal leen, ku leen mënal sañal leen, te Yàlla na doon ka leen war a sañal.
Waaw, léegi balaa may jox sax, da nga wax wax bu am solo. Te loolu dañ ko maanaam murid yi dañ ko roy ci ñoom. Mooy don de soi. Don de soi boobu, maanaam li ngay wax ci jumaay Njaareem gi, bi sëñ Modou Moustapha di diri raay bi di yóbbu Touba. Nga ñëw ci Masaalikul Jinaan ci li mujj. Lépp lu sëñ bi di woote ci jumaay Touba, du xaar. Maanaam nit da ciy def sax ba def lu mu mënul. Lu tax loolu mu yomb ci murid gi, te mu war a doon exemple bu nu war a yore réew mi? Mais pourquoi bu ko murid gi soxlaa mu yomb, mais bu dee ci réew mi am ñu ci am benn réticence, mel na di hésiter du lii la, pourtant bu yoon wi wootee moom amul hésiter la? Lan moo indi loolu?
Waaw, loolu li ko indi mën naa xaw naa yaatu, ndax Sëñ Tuubaa jamono ji muy laaj alal jooju, boobu tubaab yaa ngi laaj impôt te kenn fay ko. Boobu tubaab yaa ngi laaj impôt. Bu leen jaaxaloon mooy lu tax Sëñ Tuubaa lu mu laaj ñu jox ko ko, te ñoom impôt bi ñuy laaj dañuy sonn ba bëgg nit ñi duñ leen ko jox. Mooy te loolu moo amaat suñu jamono ji rek. Sama jamono boo xoolee addiyee boo koy joxee da ngay ran, da ngay dem ñu ne sëñ bi fàttu na, nga dem ñibbiwaat sa kër. Mas na maa yor addiyee joo xam ne 1 million la, dañu ma ko yóbbante ngir ma jox ko ak kilifa. Daanaka am naa une semaine fu ne ma jaar ko fa ngir mën koo gis ba jox ko ko. Yow impôt toujours ñoom ñoo lay wëri ba sonn di la loqati ngir nga fay. Kon loolu dafa am lu ci nekk. Li ci nekk mooy plaisir bi nga koy joxe ak ki nga koy joxe fi mu ko jëmee. Gis nga fi nga koy jëmee ni muy leeral ci sa bët. Tey jii ñi nga xam dañuy laaj ay impôt yooyu, bu fekkoon ne tey jii noonu lañ koy jëmmalee ci réew yi, maanaam nit ñi duñ tàyyal pour joxe ko. Foofu dama fee bëgg a
maanaam di xam fu mu jëm.
Di mu xam fu mu jëm. Dama fee bëgg a indi lenn rek, mooy gis nga réew yi dem ci àdduna bi yëpp, réew mu ci ne dafa am idéologie boo xam ne ñoom ci lañ sukkandiku ba tabax seen réew. Boo demee Chine, Mao lañ lay wax, gis na nañ koy màggalee ak nañ ko fonkee. Moom ci ay xalaatam lañ sukkandiku ba tabax réewam. Ñun nag Sénégal, suñu problème mooy ba Sénégal di Sénégal après mosuñoo sukkandiku ci suñu bopp. Te am nañ kilifa gu mel ne Sëñ Tuubaa koo xam ne idéologie am, maanaam Sénégal mën nañ ci sukkandiku ba dem. Tardé gi Sénégal tardé weesuwut Sëñ Tuubaa jamono ji muy wax loolu ci ay années 1918, nga xam ëpp na 100 at ba fi ne ñun suñuy nguur loolu la ñu door a waxtaane. Maanaam ñi ngi door a waxtaane nan la ñuy def ba comme mi ñu réew mi di dundee, ñu koy recette bi di jógee ci suñu biir, ñu koy defar, ñuy defaral suñu bopp, wàññi leb bi. Laa xam nga loolu retard bi ñàkkoon a teel a dellu ci idéologie yooyu moo tax toujours ab gi ñuy ab idéologie bi ñu war a doxee, muy ci tubaab bi ñu ko jëlee ak occidentaux yi fu mu mën a doon, loolu moo ñuy sonal, parce que idéologie dafa war a dëppoog réalité ñi.
Pourtant am nañ le modèle mouride au Sénégal boo xam ne buñ ko doxaloon.
Mooy exemple yi ma lay jox, parce que man exemple yi ma la njëkk a jox mooy da ngay def 1928 lañ tàmbali raay bi, mu àgg 1931, maanaam 48 kilomètres yoo xam ne da nga koo def raay ci diggante 28 ba 31, maanaam muy 3 at wala 3 at ak lu tegal tuuti, nga mën koo def ci alali murid yi.
Amul benn subvention boo xam ne jóge na ci tubaab bi bu ci jëm. Murid yi ñoo financé lépp ba mu jeex. Te pourtant raay boobu ñun defaruñ ko pour transporter di ci wut ay recette wala xaalis de. Dañoo war a tabax jumaa. Jumaa ji matériel lourd moo koy defar, te matériel yooyu mënuñoo am oto yu ko chargé, ñu defar ab raay pour mu tege ci terrain yi di ñëw ba Touba. Loolu rek la woon. Nga xam bañ noppee ci sunu jumaa lañ noppee ca raay ba, léegi raay ba fi ñu ngi koy jëfandikoo ngir leneen.
Sëñ Mor.
Raay boobu ñoo ko moom. Bay ma àggale.
Waaw.
Jumaa jooju nga xam ne fa la matériel boobu jëmoon, nga xool jumaa jooju tey jii, jamono jëkko sëñ Fallou di taxawal ak jamono ji ñu koy ubbi 1963, symbole bi mu amoon fi mu tolloon, nga xam ne Afrique de l'Ouest gisuñu ci woon bâtiment bu toll noonu, jumaa ji toll noonu. Loolu ba tey benn dërëmu kenn dugg ca. Nga jógee ci loolu, jumaay Masaalikul Jinaan, hôpital Matlaboul Fawzeyni, 6 milliards yoo xam ne lañ ko tabaxee, équipé ko, def ko lépp. Loolu ab daay daa ko tabax, mooy daayira Matlaboul Fawzeyni. Université dañ koy woowee université, mais université benn entité la ci biir, benn pàcc la ci biir. Dafa am daara, am école, am lycée, door am université. Loolu ñu koy xamee ci ay 37 milliards. Loolu lépp murid yi ñu ko réaliser seen bopp. Bu dee ci wàllu santé nii, Touba ci kanam defar nañ lu mat 10 poste de santé. Ba mujj bi sax état bi daa wax ne li ëpp na poste de santé, nañ ko def centre de santé. Ngir qualité bi ni mu amee qualité ak ni mu baaxee ak yeneen ak yeneen, du ma ko mënu ma ay ndox mi yu baree bari yoo xam ne murid yi ñoom ñooy taxawal seen bopp. État lu mu fay def day ñëw rek appuyer leen nii, mais murid yi jiitoon nañu état ci lu baree bari ci dëkk bi ak defaral seen bopp.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mor Souran. Te li muy wax ni li koy dëggal mooy pour ñu set setal fii dëkk bi rek, njiitu réew mooy génn, premier ministre génn pour ñu setal dëkk bi. Touba da ngay xëy, man damay faral di dem Touba, mooy boo fa dem fajar gi, ngay gis jigéen ñi génn di bale jumaa ji, te kenn du leen wax ñëw leen bale ko.
Déedéet, amut.
Mais loolu ñëpp ci war a roy.
Chaque jeudi quartier yi, Assane Missirah dana xam li may wax, chaque jeudi quartier boo dem am nañ mbootaay goo xam ne chaque jeudi dañuy sol seen déguisement génn bale seen koñ.
Waaw, loolu duñ ko roy.
Chaque jeudi ci ngoon day am.
Duñ ko roy nag.
Waaw.
Ah.
Macha Allah. Sëñ Mor, waxtaan bi am na solo lool. Wax dëgg fa Yàlla. Parce que li nga expliqué day loo xamante ni bi lu am solo la. Xam nga fi mu toll nii, jamono juñ toll nii, lii ngay wax nii, murit yàgg ko doxee. Loolu la gouvernement bi di woo askan wi. Nga gis ni gouvernement yi fi nekkoon am nañu retard bu rëy ci loolu. Te pourtant bu ñu xooloon ci modèle bi murit yi yor rek, dem nañ suñu yoon bu yàgg.
Ci lu wér.
Mais da nga wax wax ju am solo joo xam ne bi dégg naa premier ministre di ko wax, muy lii tax jafe-jafe amut ci laaj addiya ñu jox la ko, wala laaj ci liggéey jumaa ñu jox la ko. Sénégalais yi amuñu problème boobu. Mooy dañoo xam fi muy jëm.
Kese.
Xam nga mi ngi ko doon wax. Daan ne te impôt bi dañoo xamut fi mu jëm. Léegi yaa ngi doon wax sànq ci liggéeyu sëñ bi, est-ce que tubaab bi moom, xam nga résistance te bi nga démarré foofu c'est extraordinaire, maanaam da nga wax ne résistance maanaam mooy koo xam ne day bañ dara. Mais tubaab bi moom est-ce que bokkutoon ci liggéeyu sëñ bi? Maanaam moom ci boppam rek. Maanaam li mu doon doxal noonu liggéey la woon ci biir mbir mi, maanaam moom matière la woon. Maanaam pour xaw ma ndax comprendre nga moom la.
Xam naa li nga wax.
Ndax moom bokkutoon ci liggéey bi moom. moom tubaab bi ab taxawaayam.
Ah, daa bokk ci Ah kay, wax nga lu xóot, wax nga lu xóot.
Waaw.
Waaw, daa bokk ci liggéey bi. Xam nga Adduna loo fi gis dafa am saahir am baatin.
Waaw, daa voilà.
Léegi saahir si moom mooy li nga xam ne nii ñoom doon nañ ko jëflanteeg sëñ bi, nga mën koo dégg mere leen.
Waaw.
Sëñ bi mos nañ nettali jafe-jafe yi mu doon dund ca tukki ba. Am taalibe bu naan cam ñi ñoo bon, sëñ bi naan Yàlla na ma Yàlla musal ci ba ñoo na jaxasoo ak ñoom. Gis nga.
Waaw.
Kon mooy li nga wax nii, parce que waaw kay, parce que sëñ bi daa wax ne tubaab bi jaxasoo ak ñoom moo may may imaan dëgg-dëgg.
Waaw. Macha Allah.
Moo may may islam dëgg-dëgg. Moo may may ihsaan dëgg-dëgg. Daana ñett yi ci jaxasoo ak ñoom dëgg, ci jaxasoo ak ñoom laa koy amee dëgg-dëgg. Kon day mel ne tubaab bi moom mën nga leen a mere yëpp, waaye sababu baatin bi nga xam ne ni moom moo ci nekk.
Waaw.
Nga xam ne daa am cër bu Yàlla bëgg jox sëriñ bi.
Waaw.
Te cër boobu faaw mu am ci ñum jaar. Léegi nag loolu tey jii si da ngay jàpp ne kon ñoom seen jëf yooyu ci liggéey bi la bokk. Moo tax mën naa am looloo tax sëñ bi sax moom jéggal na leen. Sëñ bi nee na xafawtu an aada ay turan li wajhi man nafaahum li xayri sarman la asma'u dellu waxaat ko ci yeneen barab ne jéggal na nit ñi. Sëñ bi moom nee na képp ku ko tooñ ak lépp lu ko waaye def moom jéggal na la. Kon daal moom loolu mooy jaarewaay yi nga xam ne doon na ci jaar ak ñoom. Ndax bu fekkee tey ji li nga xam ne moo waral màggal gi nag, tey ñu bari dañuy jaawale, ñu bari dañoo defee ne sëriñ bi daa dem ba ñëw daan ne comme ñibbisi naa nag léegi nañ leen màggal bis bi ma ñibbisee. Loolu bokkut ak bisu màggal gi. Bisu màggal gi bu ngeen gisee mu dëppook 18 safar, dafa am sew-sew yu bari yu ci daje.
Parce que daa am ñuy wax ne sëriñ bi bis bi ko Yàlla tegee natt yi lay màggal, muy 18 safar bi.
Waaw.
Ma ne man ma ne du bis bi ko Yàlla tegee natt yi, waaye bis bi ko Yàlla di jox xéwal yi moom lay màggal.
Waaw.
Li tax ma wax ko mooy.
Beneen kii la.
Waaw, li tax ma wax ko mooy sëriñ bi 18 safar jotee, ba Yàlla dugal ko ci liggéey boobu ci natt yooyu, saa bu 18 safar jotee Yàlla da koy tegaat, day yeesal natt yi ci kawam. Maanaam at mu ne day mel ne anniversaire rek, yow bis bi nga judd saa bu dellusee am na lu ñu lay dolli. Sëriñ bi nag bis boobu saa bu dellusee mooy anniversaire u nattoom, natt yi day dolli ko. Ñu di Yàlla di ko def ak moom, di ko def ak moom ba bis ci njaareem. Mu toog ba bis booba muy xaar natt yi ban xeetu natt moo war a ñëw tey, ndax bu mujj ñëw rek mooy gën a metti. Suñu borom ne ko natt yi jeex na, tey laay tàmbali li la jox xéewal yi. Mu ne nag kaay leen santale ma ci bis bii nga xam ne ci la ma saa borom di xéewale ngir la ma liggéeyoon. Nga xam ne kon du bis ba mu départoon kese la wax ne mooy bis màggal, waaye bis bi ko Yàlla tàmbali ne ko dama lay fay.
Waaw.
Maanaam bis booba lay màggal. Waaye bis bu fay googa nag anniversaire am dafay dëppoog bis bi nga xam ne ci la nattu yi tàmbali woon, ci la génnoon, waaw.
Ci la Macha Allah.
Kon.
Sëñ Mor, wala léegi man baatu sant ci laay ñëw. Maanaam sëñ bi dafa na sant leen ma sama borom. Mais sant ban dégg lañ ci war a am ak nan lañ war a santee? Parce que des fois di ngay dégg ki naan la sant, mais du mën a tekki moom nan lañ war a santee, alors que màggal gi li ci ëpp solo baatu cant boobu day dellu siwaat.
Waaw, sant bu ci ni ko sëñ Touba définiré, boo demee ci Masaalikul Jinaan dafa wax na sant mooy li nga fas ci sa xol ak li ngay wax ci sa làmmiñ ak li ngay jëf ci sa cër mu dëppoo ngërëmal Yàlla. Maanaam loolu mooy dëgg-dëgg cant. Sant du mën naa doon wax, waaye mën naa doon jëf, mën naa doon sax yéene. Day maanaam sant day feeñ ci xol, day feeñ ci làmmiñ, day feeñ ci ay jëf. Sëñ Tuubaa nag cant gi mu woote dafa làmboo ñetti cant yëpp. Mooy xol bu sell bi nga xam ne yow moom nga jiital ci sa bopp, maanaam gërëm Yàlla ak sant ko ci sa xol ci lim defal sëñ Tuubaa, wax ko ci saw làmmiñ ba ci nii ñuy def nii sax man maanaam sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko lii ak may na ko lii, ñu koy def ci ay plateau yu bari, loolu ci cant googu la bokk. Waaw, wane ne sëñ Tuubaa ku Yàlla may la, koo xam ne ñi ngi sant Yàlla ci lim defal sëñ Tuubaa. Ba ak sant gi ñu sant mooy sant ci sunu làmmiñ Yàlla ci boole gi mu ñu boole ak sëñ Tuubaa. Léegi nag bu dee cantu jëf gi nag, looy mooy bisu màggal ga nag. Cantu jëf gi nag mooy sa alal ji ngay ñuqi nag, dem jënd sa ceeb, jënd sa ndawal, jënd say boisson, jënd say fruits, jënd sam ndox ngir bernde. Aha, loolu mooy ci màggal moom. Boo bëggee dégg-dëgg, màggal bernde la. Màggal bu dee ndax màggal moom bi ko Sëñ Tuubaa def daa rayo gàtt, ab gàtt la raylu, maanaam de wóotewul leen lu dul rayub gàtt, ne nañ ko defee nii defee ko naa, daa ne mooy cant gi. Léegi nag bu màggal gi jub see nag, man ngaa góorgóorlu ci njàngu Alxuraan yi sëñ Muntaxaa digle, jàng say kaamil, jàng say xasida. Waaye bu ñu demee ba ca bis ba moom, say gan bu leen sonal ci naan leen kaay leen jàng, kaay leen kii, fexeel ba ñuy rek. Waaw, bis ba moom, waaw kay, lekk ak naan la moom, waaw, waxtaan ak say gan.
Moom dégg ñuy wax ni que cant gi moom à partir de comme wàcce kaamil gi yow yëpp à partir de 10 heures lay commencé. Bu ci defee nag après nga commencé nag di berne murid yi ñëw.
Waaw, xam nga wàcce kaamil wàcce kaamil bi Waaw, loolu xam nga bëccëgu màggal gi loolu dafay jaam ci jaamu Yàlla la bokk.
Lu tax 2 heures 10 heures lu tax ñu taamu ci 10 heures bi?
Te day lu am solo lool. Ndax mën nga jàng kaamil ak xeet yooyu mën naa dellusiwaat nit ñi, mën naa yokk teewuluk nit ñi ci bis bi nga xam ne ci lay ñëw. Xam ne bis bi ñëw bisub sant Yàlla la. Loolu mën naa waral teewlu googu. Màggal nag moom mi ngi tàmbali ci buñ ne 17 safar, maanaam xam nga màggal àllarba la. Talaata bu ñu julee timis ba noppi la màggal gi tàmbali.
Le 12.
Mercredi bu ñu julee timis ba noppi la màggal gi di jeex. 24 heures yooyu boobu mooy màggal gi. Loo ci waaye def ci nga koy def.
Ay bonne heure?
24 heures la, maanaam mardi bu ñu julee timis ba noppi.
Mooy le 12 août, waaw, sama jour anniversaire.
Waaw kay, mercredi bis màggal gi bu ñu julee timis ba noppi ci lay jeex.
Léegi yor yoru màggal bi nag.
Waaw, mooy.
Waaw, yor yor màggal loolu ci mooy mercredi ci ngo yor yor gi, mercredi ci guddi gi, waaw, yor yor gi mooy mercredi bi ci kii bi.
Mooy mercredi.
Mais waxtu woowu dañuy gis wàccee kaamil, taxaw ci xasaayid yi.
Waaw, xam nga li mooy li ma la wax sànq rek, maanaam loolu lépp dafa mën a ànd ak bernde yi. Tey ji fekkee ne yor nga ca kër ñu mën a jàng, mën nga leen a jàngal kaamil. Bu dee yow ci sa bopp mën nga ko def nga, waaye nag njàng mooma moom boo ko topp ba gàllankoor bernde yi. Maanaam boo amee ñu la mën a jàngal nañ jàng, boo leen di fay nga fay leen, wala boo leen neexal nga neexal leen. Waaye yow ci sa bopp moom lañ la digal ci bis boobu moom mooy jug dukki dukki ngir toppatoo say gan.
Mais Mor, Sëñ Touba ak xam-xam, lan ngeen ci mën a wax? Parce que gis nañ université ba Touba, gis nañ le premier ministre demoon fa, wax tamit ci wàllu njàng ak ban taxawaay la ci état war a am, waaye tamit lépp day méngoo ak jàngaleeb Sëñ Touba. Sëñ Touba ak xam-xam. Lan ngeen ci wax? Parce que ko fonkoon la.
Xam nga foofu premier ministre demoon mooy université, mooy ci Touba.
Waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Sëñ Tuubaa dafa ñaan suñ borom defal ko Tuubaa muy dëkkub xam-xam, dëkk boo xam ne xalaat yu sell la fay génnee, dëkk boo xam ne dëkkub dégg lay doon, ñu am compréhension la ñuy doon. Maanaam Tuubaa du yem ci doon dëkkub xam-xam, waaye dañ dem ba yàgg yu baree bare bu ñu ko dee càmbar ci réew mi wala ñu bëgg ci kii, dañ ci diglu xalaatu waa Tuubaa, parce que mawdi'ul fikra la, maanaam barab bu ñuy xalaatee la. Mu dellu wax ne bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulu aza wal jahlu wal kabadu. Madrasa mooy école. Nee na ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla tabaxalee école boo xam ne ni mooy diglu, mooy dindi ak réer, di dindi ak coono. Léegi nag école booba nag, bayit woowu nag, maanaam moo yee, maanaam moo nàmm xel yi bañ xam ne madrasa bi war naa taxaw, maanaam école bi war naa taxaw, moo taxawal université bi tey. Sëñ Muntaxa loolu mooy dégg-déggam. Sëñ Tuubaa ak xam-xam, dundam gépp ci la ko def. Bi mu kañ la tàmbalee bind taalif? Am na téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus, boo demee ci sunu majaalis yi dañ koy jàngale. Téere boobu théologie lay jàngale, maanaam tawxiid bu xóot bi sax boole ci. Téere boobu bi ko Sëñ Tuubaa, xam nga kañ la ko Sëñ Tuubaa bind? Bi mu nekkee ak waajuram, waajuram ne ci daara ji di jàngale xam-xam, Sëñ Tuubaa ne ci daara ji di jàng ci waajuram, waaye di jàngale waale moom it, di jàpp ngir jàppale ko waajuram. Mu am téere bu ñuy wax Umul Barahin, ku ñu wax al imam Sanusi bind ko ci wàllu tawxiid. Waajuram di jàngale téere boobu. Sëñ Tuubaa xool téere bi, xam ne war na ko mën a way, parce que téere bi nekkutoon way. Mu xam ne war na koo mën a way te dolli ci leneen ngir téere bi gën a mat. Mu jël téere bi waajuram doon jàngale, mu way ko, dolli ca leneen, muy téere tawxiid bu mag, mu Mawaahibul Quddus. Ba fi mu ne ni ñun ci la ñuy jànge tawxiid ci niveau bi gën a kawe. Waajuram tam bàyyi téere ba mu daan jàngale, di jàngale téere boobu ci jamono jooju. Boobu wuuteegul yoonu murit, 30 at yi bu dee mat na it ci la yem. Kon kooku ku teel a bind la. Bind Masaalikul Jinaan ci wàllu tasawuf, bind ci moom murit li ñuy soxla ci diine, maanaam Sëñ Tuubaa li ñuy soxla ci diine muy fiq, tawxiid, tasawuf, lépp bind na ci lu mat sëkk, loo xam ne nii mooy l'essentiel li nit ki mënut a ñàkk xam, bind na ko ci xam-xam. Taxawal daara yoo xam ne daaray xam-xam la, daan soññe ci jàng. Foo ko mën sa fekk ci am mbindam, xam-xam ak jëfi xam-xam ak teggin mooy slogan ab sëriñ bi. Maanaam xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, teggin yu ñu gërëm. Lu muy dénk nit rek loolu la ci boole, loolu la ci jiitu.
Sëriñ Mor Sourang, waxtaan wi neex na. Léegi ma ñëw ci murit, ñaata temps moo ñu dese murit? Maanaam comportement murit. Kan mooy murit ak ban comportement la war a am?
Murit dëgg mooy jullit bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defar. Murit mooy jullit ba mel ne Seydina Omar ibn Khattab, ka mel ne Seydina Aboubacar, ka mel ne Seydina Ousmane, Seydina Aliou ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqooloon di leen defar, ñooñu ay murit lañ. Parce que amuñu woon jënn yitte jur nam mu jëmmi Yàlla ji. Wala tatrudi lazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha. Loolu Yàlla moo ci doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu leen dàq, ndax ñoom kat ñooy ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla, dañuy jaamu Yàlla suba ngoon, guddeeg bëccëg, ngir nam mu jëmmam ji, ngir foofu la yuriduna googu mu wax, fa la al iraada jógee. Te al iraada mooy jëmmi baat bi ci boppam, waaye ki ko doon mooy murit. Kon al iraada mooy ki nga xam dafa volonté wu jëm ci boromam. Loolu ay al iraada loolu la ki murit mooy ki volonté wu jëm ci boromam. Ni ngay jëmmi volonté boobu nag moo tudd al iraada. Léegi kon Alxuraan moo ko njëkk a junj, nga xam ne murit kon foofu la jógee. Sëñ Tuubaa moom du lenn lulul ku ñëw di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ndongo, bëgg ndongo yi mel ne saxaaba yi. Loolu moo di murit. Kon bu dee melukaanam, da ngay jàpp ne li Alxuraan jàngale, hadis jàngale ko, loolu rek la Sëñ Tuubaa saraa ne nañ leen ne nii nga ci nii ngay mel ngir doon murit. Loolu mooy lan? Am ngëm Yàlla gu sell, li Yàlla santaane ci ndigal yépp nga di ko def, di sellal jëf ji, li ngay def lépp nga di ko sellal ci sa xol ak di teewal sa digg ak sa borom, moytu ngistal, moytoo naaw say jëf, moytoo rëy, doon nit ku woyof, doo fen, doo jëw, doo rambaaj, doo jëf jëf ju baax di ko nettali ci. Loolu melokaan yooyu ngay ci ngay moom ngay sàmmonteel. Doon koo xam da ngay fonk njàngum Alxuraan. Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a digle jàng Alxuraan ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu bind ci xasida yi lu bari loo xam ne boo ci sëggee, loo foo tourné rek, bayit woo dal rek, yaa ngi ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal ginnaaw melokaan yooyu, fonkal julli juróom bu baax a baax, fonkal njàngum xasida ak njàngum Alxuraan ak wird, tudd Yàlla lu bari. Loolu moom mooy melokaan yi murit.
Bépp jotaay boo xam ne nii amul amalu la njariñ nga bàyyi ko.
Léegi yow waa ji toog nga xamante ne bi dañ naan ko julli jot na, mu ne sëñ bi jullil nañu nag, kooku moom ba noppi bëgg a wax ne murit la.
Ndaa kooku daa topp bakkanam rek. Kooku moom daa topp. Parce que Sëñ Tuubaa moom nee ne koo xam ne da ngay woote ne sama taalibe nga, ne danga may liggéeyal ba tax nga sàggane ak jaamu Yàlla, ci fen wu nëbbu nga nekk. Am na bis ñu noddu, am ñu mu doon liggéeyalu aw sàkket. Bi mu liggéeyalu sàkket wi, ñu noddu ba julli, mu fekk ña doon liggéey sàkket ba julli jiwuñu woon, ña nga ca liggéey ba ba tey. Bi mu nee mu ne leen diggante biñ noddu ak léegi li ngeen fi dindi lépp yàqaat leen ko te dem julli ji ba ñëw defaraat ko.
Dindi leen ko.
Waaw, man sa comme am na bis Sëñ Tuubaa ci këram fonk gi mu fonk wax taxawoon na dafa jël nit délégué ko waxtu ak noddu kese. Nit ko am Sëñ Tuubaa da ko délégué waxtu ak noddu, kooku mos naa retard yéex a noddu rek Sëñ Tuubaa nar ko génn kër ga. Waaw, kon foofu noonu la toll.
Dafa am un sujet à polémique. Yow sax xam naa ne bëggoo yooyu parce que sànq waxtaan nañ, mais bii mooy doom Bob Marley yi ñëw Touba, am ñu ci def ay commentaires yu bari. Man après gëstu naa ci xam lan moo leen indi woon quoi. Maanaam ñoom figure historique yi nekk en Afrique la ñuy def tournée pour xool maanaam ñi daan xeexal Afrique ak der bu ñuul, ñu dem seeti leen. Loolu bokk na ci li leen indi woon Touba. Toog gin toogoon ci kaw ak yooyu am nañu ci def ay commentaires ak dalal gi leen dalal. Yow ban commentaire nga ci?
Non, xam nga Sëñ Tuubaa moom moo dajale casquette yu bari. Tey jii waa ji nga xam ne dafa wax ne man ab économiste laa, ci économique laay gëstu. Kooku mën naa ñëw ci sëriñ bi gëstoo ko ci moom. Ki wax ne man ab philosophie laa, damay xool xalaatkat yi gën a mag ci àdduna bi, mën naa ñëw ci Sëñ Tuubaa xool ay xalaatam ak ay pensées ni mu demee. Ki nga xam dafa wax ne man kat képp kuy bañ ak nooteel, maanaam man damay xeex ak nooteel, di xool ñi ko doon bañ may gëstu seen histoire, kooku mën naa ñëw ci sëriñ bi. Ki nga xam dafa wax ne man diine ma ñor, ab sufiyanke, nitu Yàlla ku wér, koo xam ne da doon àggale nit ñi ci Yàlla, moom lay wër, mën naa ñëw ci sëriñ bi. Casquette yooyu moo bari, moo tax gan gu ne mën nga ko am. Léegi nag tey ji ñooñu bu ñëwee, ñooñu tey ji ma gis naa ko def benn vidéo di kaas waruñoo toog ci kaw nangam ak nangam, mais toog gi ci kaw maanaam loolu teraanga la. Gis nga nitu Yàlla mook suuf ñooyam. Suuf si, ndax suuf si dana xàmme kuy mooy Yàlla ak ku muy ak kuy topp Yàlla.
Suuf seexluwul kenn.
Déedéet, nitu Yàlla noonu la mel. Day ubbi buntam, ñëpp lay recevoir, kiy toog ci kaw ak toog ci suuf ak ñëpp a yam, parce que moom loolu mooy mission ci kaw suuf.
Macha Allah, macha Allah. Mor moom intellectuel la.
Jëm rek.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, nga bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf.
Mënoon nañ ko continuer ba ci kanam.
Waaw.
Moom macha Allah.
Incha Allah, jërëjëf. Kon maa ngi am cant gu rëy ci sama télé bopp bi. Léegi nii ba may yëg damaa jokkoo kenn ne ko fii laa jëm, mu ne ma ndax doo fa actionnaire te di ko nëbbu, ndax kër ga duñ fa jàpp lu du solution daanaka. Te ko sow dama raw jommet, dama raw émission solution rek. Saa bu ñëwee, buñ koy ñëwee ci saale bi ne ma sëñ ñii la ñuy wax, ne ma sëñ ñii.
Même livre bi nga bëgg a mujj a bind sax.
Waaw.
Ku ci bëgg a jot tamit moo waxaale fan lay jaar.
Waaw, ma am na ma Masaalikul Waaw kay, Masaalikul Jinaan, bu ko neexee mën nañ maa woo ci 935 28 28 77, 935 28 28.
mayaalal ko.
Am na yeneen livre yoo xam ne nii am.
Yëpp daal ci yoon wi nga ko bind.
Waaw, yëpp ci yoon wi lañ ko bind. Kon ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm, Omar bun Xataab, sëñ Njogu, soxna Sukayna ak soxna ma jigéen ak mboolem ñi nga xam ne ñoo waa solution. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xam man nag aw ma xam-xam, mais dama bëgg borom xam-xam.
Macha Allah, am na solo.
Bu dee wax da ngay sentir ni dal gi ëppal amu ci dara, amu ci lépp, ci xam-xam rek lay tegee. Kon sëñ Mor Sourang, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la xéwal, defal la sutura, Yàlla fay la, sëñ Tuubaa fayal la boppam tamit.
Amiin.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Macha Allah. Kon mu doonoon Serigne Mor Sourang, écrivain chercheur, di bind ci yoonu murit ak ci Serigne Touba ak xasaayid yi. Kon mi ngi noonu, ku bëgg téere yi rek demal ca Masaalikul Jinaan, boo ko laajee rek ñu wecc la.
Incha Allahu rabbi, am na solo. Omar bun Xataab Gueye.